Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoo ngi dellu di rafetlu seen ànd ak suñu ay programme, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës, ginnaaw coow li woon ca diwaanu Ngor, jàppante amoon lenn ci askan wa yeewoo ca Ngor ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi. Kuréel gi di mouvement Ngor Debout sàkku nañu ci njiit réew Macky Sall mu àddu ci cib jano bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi. Ca la ñu ñaawloo teg loxo gi nga xam ne teg la nañu ko loxo ay ndaw yu fekk baax Ngor te doon manifester. Seen bëgg-bëgg mooy ñu génne leen ci kaso bi nu mu gën a gaawe. Yamuñ ca ne woo nañu askanu Ngor, askanu fa yeewoo kon ñu ànd ak dal, lépp lu ñuy lijjanti ñu lijjanti ko ci jàmm ak salaam. Feneen fu jàmm ak salaam amul moo di doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ca frontière bu Burkina Faso. Guddik 29 jàpp 20 fan, kon 29 ci lañ leen dogale seeni camion tolloon ci juróom-ñaar, ñu daal di koy nangu. Marchandise la defoon bu nuppi daal di koy taal. Loole nag tax na kuréel gi jaboote GIE ak ressortissant doomi Sénégal yi nekk ci sous région ba di xamle ne daal buñ ci jëluti matuwaay, yëf yi mën naa law kon ba téq njëg yi ci marché bi, ndax camion yooyee marchandise mu amoon solo la def. Intersyndical gi jaboote liggéeykat yi ca institut d'hygiène sociale polyclinique bu Médina xëy nañu wane seen bopp. Nee nañu anam ya ñuy liggéeyee dafa doy waar, ku leen ci dimbali ñu jël, ndax i tolof tolof yekk ca la ñu nekk. Ci ni ñu ko waxee, service radiologie ba foofee doxul, lu aju ci jumtuwaay yi ñuy soxla mu di produit médical yet ñàkk na fa, ndax nee nañ fournisseur yi leen kon jox moom la kër ga fayul, ba tax na nangootuñu leen a jox. Li ñu bëgg mooy ñi yore wàllu wér-gu-yaram ñu daal di ci taxaw nu mu gën a gaawee, ndax polyclinique lottu na jamono jile. Conseil national consommation boobu taxawal nañ ko. Liñ ci jublu mooy njëgu diwlin gi, njëgu suukar si mën a taxaw benn barab. Gis nañ ne ni mu yokkoo jéggi na dayo, moo tax léegi ñu ne liitaru dëwlin bi danañu ko jaayee 220, jëlee ko 240 yam doon jar. Suukar sit kilo bi ñu ngi ko natt léegi ci 120 ak téeméer kon ak fanweer, mu di 650 francs. Ay dogal la yoo xam ne jël nañ ko. Liñ ci jublu mooy gën a taxaw askan wi ci njëgu dund gi ak ni mu seere. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñu duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Dooree ko ak coowal suuf la woon ci diwaanu Ngor, juróonub jàppante ci diggante askan wa ak gendarme ya. Mouvement Ngor Debout tey ji amal nañu ab janook taskatu xabaar yi. Yéen cee wax bokk na ci sàkku ci njiitu réew Macky Sall mu àddu ci coow loole, bu ko defee arbitré ko. Bëgg nañu it ñi nga xam ne ay doom yi dëkk ba lañu te ñu teg leen loxo, ñu daal leen di bàyyi nu mu gën a gaawe. Lu aju ci dënn yi jóg xët-xët ya fa amit, woote nañ ci dal, bëgg ci ndaw yi diwaan ba ñu ànd ak dal, lu ñuy mën di def ñu jiital ci waxtaan tey tege ci yoon. Ab janoo lañ ci doon amal ak taskatu xabaar yi. Mamadou Ndiaye muy président bu mouvement Ngor Debout, ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Fatima Touré ak Amadou Ba.
Ko def ba pare jàpp suñu ay doom dem tëji ji, loolu mënul nekk, c'est pas possible. Suñu doom yooyu dañuy exiger seen libération nu mu gën a gaawee, dañu koy exiger nu mu gën a gaaw. C'est pas normal du tout. Pendant ce temps ñoom ñuy dem di dox doxi ci seen soxla. Pendant ces gosses yi ñu arrêté aussi, am na si ñoo xamante ne ay blessé lañ, am na si ñoo xamante ne dañoo feebar, dañoo am ay crise d'épilepsie, dañuy faju. Ñooñu aussi dañuy demander à la justice de libérer ces gosses là. On interpelle le ministre de la Justice, on interpelle le parquet, on interpelle en haut lieu le président de la République pour ñu libérer xale yooyu. Imposé wuñu dara, dañu wax histoire bi ni mu demee. Bu dee ne dañu tooñ, nañu dimbali génneel ñu. Parking bi lan lañ fa bëgg a def? Loolu aussi il faut ñu rappeler leen ko. Dañu fa bëgg a def ab lycée. Yéen ñëpp xam ngeen ne Ngor fii amul lycée, amul CM, amul lycée. Ñii nekk fii maximum, ñi ëpp fii ci jeunesse bi, ñi ëpp fii ci jeunesse bi, seen jàng loolu moo ko yàq.
Waxtaane lakk gi nga xam ne moo am ci jàmm gën Sicap Mbao, ay wata yoo xamante ne ji dañoo lakk ba doonub dóom, ay atelier yooyu it yàqu na. Ñu bari ci ña yàqule nag ne la ñu ñàkk tey boo ko doon xayma mat na ay téeméeri million. Tey jii suñuy ndaw Mamadou Fall ak Abdoulaye Anne xëyoon nañ fa dellusiwaat ngir masawu ñu yàqule, waaye xool li ñu yàqule dëgg-dëgg. Reportage.
Metti moom la ñu xëy nemmeeku ci Diamaguène. Atelier menuisier métallique ak atelier mécanique ñoo jàpp kon lakk. Ñiñ fa ñàkk nag takku na lool ci wàllu matériel. Boo xoolee ay woto, ay ndaamaar ak i matériel yoo xam te ne moom la ñuy liggéeyee ñoo fa tàkk. Mu nekk nag li tubaab duppee important dégâts matériels. Lakk gi li ko waral, ñu ci bëri ci askan wi xamuñu ko.
Ma wooyee 5 heures du matin, ñu ne ma garage baa ngi lakk quoi.
Si laa ñëwee tombeek sapeur di fay affaire yooyu noonu, mais après bi ñëwee fekk nañ oto yëpp lakk, presque trois oto ak benn oto bi nga xamante ne particulier la, suñu benn dëkkandoo moo ko moom fii quoi, Toyota.
Lan ngeen xalaat moo ko lakk?
Waaw, loolu nag xamaguñ ko nag, wax dëgg Yàlla xamuñu lan moo ko lakk nag, parce que loo xamante ne ci fajar gi la, kenn nekku fi ak fii ni mu mel quoi, day wéet trop.
Waaye daal ñu ngay sàkku ndimbal.
Là où je suis là, je demande d'aide. Ñun ñoo ko liggéey, da ngaa liggéey ba am loolu, wax dëgg fa Yàlla moom mën nga liggéeyaat lu ëpp loolu moom, dañuy ñaan Yàlla mu doon liggéey si ñun rek.
Kii de moom njàqare ko dal, ndaxte nee na lu mu ñàkk war na toll ci 60 million. Amatul fenn nag fu mu wéeru, mu ngi tàllal yoxo rek ci nguur gi ñu dimbali ko.
Estimation presque à 60 millions. Une femme, j'ai des enfants qui vont à l'école et de plus aussi.
Ñeneen ci askan wi ñaawlu li nga xamante ni moo di garage yi fa nekk ak yooyu, ñoom nee nañu ñoo waral di indi li nga xamante ni moo di lakk-lakk yi.
Bu dee déewuñu nag, sant Yàlla suñu borom, mais suñu kër yàqu na, suñuy bagage am na yu ci yàqu, dégg nga, te neen tamit dañuy tëb a tëb génn ndax parce que sapoti bu ñëwee fii ak am na ko fi ñëw am ni tani kër gi wóoratul ngeen nekk, ndax dem na ba xam ne wóoratul nekk.
Ñuy sàkku ci nguur gi nag mu ñëw jëlee leen fi.
Ñu dimbali ñu daal place yi ak mécanicien yi ak borom oto yi, ñu ñëw ba suñu miir bi ñu taxaloo fi, ñu dimbali ñu ngir Yàlla ñu jóge fii, loolu rek laay ñaan.
Atelier bi fu mu nekkoon moom normalul, waaw, mais metti na torop nag, mais nag xëy na ndogalu Yàlla la.
Caaroy Azur, jàmm gën Sicap Mbao, kon lakk gi li mu indi ci yàqu-yàqu bari na lool, askan wi nag di yuuxu wàllu.
Samedi ji weesu fële ca Burkina Faso am na fa lu mat juróom-ñaari camion yoo xam ne chauffeur sa ay sénégalais lañu. Dañ leen a dogale, wàccee ña ca nekkoon, taal camion yi, jàpp ña doon dawal camion yi. Ginnaaw bi nag lañ leen libéré sax ba ña nga jamono ji kon ca ambassade bu Sénégal foofee kon ci Burkina Faso. Waaye dégâts yi bari na, bari gu mu bari tax na GIE gi jaboote commerçant ak ressortissant sénégalais yi ca sous région ba yëkkati seen kàddu di xamle ne daal lu aju ci yo camion yooyu ak marchandise yi ñu yàqule, bu ñu moytul mën naa dem kon ba feeñ ci marché bi, ñu soxla ay produits du ñu ko am, baa ñu gisi produit yoo xam ne njëg yi dafay yokk lool. Loolee ñi ngi ko xamle ci reportage boobu Abdoulaye Diop defal nañu ko ba mu demee seeti leen.
Dawalkatu camion yi ak marchandise yi ci nekk yépp ñu lakk ko fële ca Burkina Faso. Chauffeur sénégalais yi nekk ci njàqare bu metti, bu ñu sukkandikoo ci GIE des commerçants et ressortissants sénégalais de la sous-région.
Chauffeurs yi, ñun fi ñu toll nii sax mën nañ leen jot parce que dañoo amoon difficulté bu bari pour dégg ak ñoom, mais booy waxtaan ak ñoom di nga xam ne vraiment vraiment ils sont traumatisés, parce que ñoom ndax gis nañu dee seen kanam, ndax bañ leen attaqué it lendemain bañ demee ci village bi aussi, beneen jour bi fi camion yi fi ñu leen attaqué aussi, kii waatoon na attaque, amaatoon na attaque, ñu dégg ko, mu nekk tiis bu métti si ñoom.
Waaye GIE bi nii nekkul juróom-ñaari camion sénégalais yi ak seen chauffeur rek. Waaye li ñu attaqué dëgg-dëgg mooy kaaraange lekk gi ci Sénégal ak niñ mën a téye njëg yi ba duñu yokku.
Dañoo yaakaar ne bagage yi, ndax en fait ay produits la yoo xam ne Sénégal da koy bay, mais Sénégal amu ci une quantité suffisante, maanaam li muy bay doyut. Léegi ñun aussi ndax gap boobu noonu am si marché bi, moom la ñuy jéem a combler. Dugub ren bi joxewul, gerte bi joxewul, ñebe bi joxewul, produit yu bari nawetu daaw bi joxewul ni mu war a joxe. Tey jii ñun suñu arrêté importation yi, prix yooyu noonu, stock bi nekk Sénégal dafay jeex. Day avant muy jeex aussi ndax prix yi ndax dina atteindre ay prix yoo xam ne dafay jéggi dayo, ndax daaw demoon nañ fi ba kilo dugub am na sax ñu ko doon jaay 700 francs.
Waaye ki ñu attaqué mooy Sénégal, ndax dina am lekk yu mu soxla te du ko mën a amati, te njëg li boo moytuwul dina gën a yokk. Seeni camion ak seen marchandise yu ñu lakk te ñu am ay bor yu ñu war a fay ci banque ba, waa GIE bi ni seen commerçant yi li ñu ñàkk bëri na lool.
Bu ñu ko doon xayma war na ëpp 600 millions, 600 millions et quelques yoo xam ne vraiment ñu ngi koy wax la yàqu na ci catastrophe boobu. Te commerçant ak transporteurs yi ñu ci bari dañoo am ay crédit bancaire yoo xam ne dañ ko war di fay régulièrement. Donc loolu la ñuy ñaan état du Sénégal jàppale ñu. Ba pare aussi tamit ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo assurer sécurité alimentaire marché bi.
Ministre du commerce nag dalaloon na délégation GIE bi ci àjjuma bi. Lim leen dig nag mooy dina leen dimbali ci ni mu gën a gaawee.
Collectif gi jaboote soxna yi nga xam ne dañoo ñàkkoon seeni borom kër ci événement yewoon ca Mauritanie, Ñoom porté nañu plainte ki nga xam ne moo jiite woon jamono gànnaar di Maaouiya Ould Taya. Ñi ngi ko plainte ca kanamu cour pénal international. Li ñu bëgg mooy mi lijjanti dossier am, ndax li ñu ñàkk ak li ñu yàqule ci jamono jooje te loxoom génnu ci dafa bari. Ñi ngi ko xamle ci conférence de presse bu ñu doon amal tey jii kon fële ca dalub rado fa lañ ko doon amale. Ñu ànd ci leeral ak Pape Fara Ñing.
Naqar ak tiis ngay xool ci seen kanam boo ko gisee bu ñuy nettali nag ni ñu faatee seeni mbokk, rawatina kii ba muy wax ni ñu faatee borom këram. Xol bu naqari dëgg la ci am.
Xëyoon rek à midi ñu jël ko bureau, ewa ñu yóbbu ko benn commissariat de gendarmerie Nouadhibou, foofu lañ ko reyee. Donc te ñun ba léegi ñu ngi daw rek, ñun jigéen yi, les veuves.
Ngir nag mun a def seen dëj, mbootaay bi ëmb jigéen ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni jëkkër ca événement yooyu nekkoon ca Mauritanie danoo porter plainte ca CPI ngir nag yoon def liggéeyam ci noir yi.
Réew lu ñu réewoon sunu borom kër yi, ay am na ay yaay ñuy rey seen doom, am na ay rakk wala ay mag yu jigéen. Ñoom ñu dañu former benn organisation bu tudd Collectif des veuves de Mauritanie. Et depuis lors ñu ngi daw rek 30 at ak lu topp ñu ngi ci. Wallahi ñun def plainte mënuñu def plainte parce que signé nañu benn loi, kooku ka mënuñu sax wax Mauritanie.
Ñi nga xam ne nag waa rajo ñoom ñoo leen gunge, ñu am ci yaakaar baax ci plainte boobu nga xam ne def nañ ko, waaye plainte bu doy waar la.
Amoon na plainte boo xam ne Assane Dioma Ndiaye moo ko doon def, jàppale ko veuve yi ak ñi nga xam ne dañ leen ci torturé woon ci CPI, parce que CPI li nga xam ne am na Mauritanie mun nañ ko qualifier crime contre l'humanité, loo xam ne ñaawteef la bu ñu xam ne dañ ko def humanité bi yëpp, ba nga xam ne CPI waroon nañ ko ci mën a saisir. Waaye bañ ko bindee plainte bi, CPI dañ ne comme Mauritanie moom bokkul ci CPI, ñoom duñ si mun a wax. Fenn rek lañ si mun a waxee mooy Conseil de sécurité ci boppam, nga xam ne mooy mbootaay politique bi nga xam ne ci Nations Unies ñoo dajaloo, ñoom rek ñoo mun a wax CPI dugg ci ñi dugg ci.
Membre Collectif des veuves mauritaniennes yi nag, ñoom jamono ji ñu ngay nag artu fu ne ngir ñu daat leen jàppale, bu ko defee ka fa nekkoon président de Ould Taya ñu mun ko teg loxo ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko dem jàppale, yoon tamit teg leen loxo.
Feneen fu sagar di xeeñ moo di ca polyclinique bu Ndakaaru, di institut d'hygiène sociale tuddoon fii jamono polyclinique. Liggéeykat ya ñoo ne anam yi ñuy liggéey doy na waar, dem na ba mënatuñ ca wéy ndax kër ga dara fa baaxul. Gestion bu bon bokk na ci li ko sonal. Nee nañu plateau médical bayit na mu mel na la ko Yàlla nëbbu. Service radiologie ba fa nekk doxul, amatuñu ay jumtuwaay yu ñu mën a toppatoo malade yi. Ne fournisseur yi leen doon jox ñoo tëye seen loxo ndax bor yu ñu leen amel te fay ñu leen ko. Loole waraloon tey ji ñu xëy doon wane seen bopp ba doon sàkku ci kilifa yi yore réew mi, rawatina ñuy dénk wàllu wér-gu-yaram, ñu gën cee taxaw. Ñu teewlu Mathieu Jegaan Faye moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ak Mame Biram Diouf.
Ñuy dund dafa metti ndaxte dañoo am benn njiit boo xam ne bi ñu ko fi indee def nañ 11 mois, waaye 11 mois bi 11 mois de galère la ñuy dund fi mu ne nii ci biir hôpital bi. Maanaam ni muy tëralee liggéey bi, ni muy doxalee liggéey bi àndul ak charte hôpital bi. Ñun suñu malade yëpp dañuy wallu yaan di dem ay Abass Ndao, di dem ay Gaspard Camara, di dem feneen. Ñooñu malade bu ñu fa demee ñu ne leen xanaa yi seen hôpital bi liggéeyuñu, fekk amuñu dara. Plateau technique bi baaxul, réactif yi dafa manqué. Ñun barki dem moo njaay film yi dafa manqué ndax fayul fournisseurs yi. Rajo tëj ndaxte fayul ki nga xam ne moo naroon defar rajo bi, da ko naroon fay, mën a du ko fay, di ko dawloo. Yaa ngi dégg, ñu ñëw réseau informatique, ñu ñëw inventaire bi nga xam ne personnel bi ñoo ko doon def, buñ ko doon xayma 1 million 500 rek lañ doon fay personnel bi, ndax ci li ci biir kër gi waa kër gi ñoo ko waroon a sax def. Mu dem jëli cabinet boo xam ne frère am fa la nekk di ko fay 16 millions, moo waay moo yor 16 millions ak 1 million 500 ñaata lay jox.
Lool ab dëkk la bu nekk ca caax ñi ga ca diwaanu Linguère. Dëkk boobee ak yeneen juróom-ñetti dëkk ñoom it jamono ji ñàkkum ndox moo leen sonal. Nee nañu ba ndox nga am ci seeni robinet bari na, kenn xamul kañ la. Ab toogaanu ñaxtu la ñu amaloon ngir di sàkku ñu defar leen seen forage ba fa nekk paan. Bëgg nañu it courant ca dëkk ba, bëgg nañu it ñu defal leen antenne réseau ngir ñu mën di woote téléphone. Leneen lu ñu soxla ku leen ci jàppale mooy ab poste de santé bu ñu mën di fajo ak médicament yu leen mën di faj. Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam, reportage.
Lool ak juróom-ñetti dëkk yoo xam ne ñoo nekk ca commune bu Thiargny, askan wa dañoo mar lool. Benn forage ba fa nekk dafa paan boobaak léegi mën na 2 weer. Ñu amal benn toogaanum ñaxtu.
Forage bi mu ngi ëmb juróom-ñeenti village. Juróom-ñeenti village yi Ñi yëpp fii la ñu dund, waaye mënuñu am ndox, amuñu sorti ndox, amuñu denc ndox, ndax ñi yëpp amuñu ndox.
Jigéen ñi dañoo sonn tàyyi, kenn talatul lekk, kenn talatul naan. Ba forage bi paane ba tey 2 weer a ngi nii, ñii màng nañ, ñii dem nañ fu ne.
Ca lool ñoom ba léegi ay sondeel lañu taal ngir ñàkk courant, woote fa mu jàll lu jafe la.
Fii amul réseau, boo bëggoon woote doo woote, te Sénégal la ñu nekk. Fii dañu am beneen jafe-jafe mooy courant amul, dara amul. Ren bii ñu nekkee ci koor di ñu takk mbaam sare, jigéen yi di dem fii bo Carñe à 8 kilomètres, 9 kilomètres di wuuti foofu galaas. Kon jafe-jafe yooyu yëpp dañu nekk fii.
Ci situation boobu mu yokk ci case de santé ba fa ne amul benn garab, te xale yi nga xam ne ñooy jànge ci l'école ba fu ñu toll dañuy bàyyi ngir topp seeni wayjur yi màngaani ngir seeti fu am ndox.
Médicament tamit amuñu ko, soo bëggoon denc fi ay médicament doo ko am, ndax amuñu bibliothèque buñ ko def. Loolu yëpp suñu jafe-jafe la, war nañoo gëstu daal dimbale ñu, ndax ñun sonn nañ.
Ndax tey suñu kale yi doon jàng ak suñu soxna yi doon toog, am na ñi nga xam ne sax màng nañu génn seen élève ci école bi dem pour loolu.
Ñu sonn lool ci diggéey way politique yi, ñoom sax ñu jàpp ne élection yi di ñëw boo deful ndànk duñ ci bokk suñ saafarawut seen jàngoro.
Diwlin gi ak suukar si seenu njëg dem ba jéggi dayo, yamale ko benn barab doon lu jafe, sabab na Conseil national consommation buñ ci doon def ñaar yooyee kon fas nañu yéene fexe ba mu am ci marché bi, waaye seenu njëg bañ a bougéti. Lu aju ci diwlin gi, litre bi ñu ne danañu ko jëlee ci 140 yi muy jar di ko jaay 120. Kilo suukar sit ñu yemale ko ci 130. Mu di dogal yu am solo yoo xamante ne jël nañu ko ngir daal moytu kon ay jafe-jafe ci njëg yi. Moussa Mané, Modou Diop ci leeral.
Consommation ab waxtaan bu acteurs yi amaloon ngir xool ana naka la ñuy def ngir andi ay coppite ci lu jëm ci njëndum suukar beeg diwlin bi. Boobu leen ndaje ñu amaloon ko ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllu wile di Abdou Karim Fofana. Seen bëgg-bëgg mooy fexe ba kenn bañ a loru ci lu jëm ci commercialisation bi.
Ñuy wax dëgg Yàlla rafetlu gis-gisu ministère du Commerce ak nag seen farlu boo xam ne dana dimbali réew mi ba jafe-jafe yi nga xam ne seetlu nañ ko ci marché international bu jëm ci suukar surtout mu bañ a dal ci réew mi.
Bu nu waajalulul importation yi ja tegan jekk njëg boo xam ni mun nañu préparer importation, mënut a gis seen bopp, danañ jàpp ni mun nañ am jafe-jafe ci wàllu suukar. Pour nag bañ lool toog bañ mbir mi ni këtt ni jonn suñu kaw, ñu teg ni ah nanu waajal mbir bi. Waajal bi mooy teg prix, xool structure de prix boo xam ni dina permettre à ce que importateur yi mun si gis seen bopp.
Anticiper ci lépp lu jëm ci lii di importation yi ngir mën a moytandiku bépp gàllankoor ci njaay mi ak njënd mi.
Suukar dañ ne léegi kilo suukar bi mu ngi 650, 75 francs moo ci yokku. Dëwlin ji détail bi 1200 la woon, léegi 1100 francs la, wàññi nañ ci 100 francs. Lu jiitu loolu ci demi gros beeg gros bi ak importateurs yi, bu ci nekk wax nañ leen lan la ñu war a jaayee. Li feeñ ci waxtaan wi sax dafa gën a neex parce que léegi concurrence bi am diggante importateurs yi tax na ba prix plafond yi nga xam ne prix homologué yi ministère bi fixé, lu ko gën a yées la ñuy jaayee. Loolu nag dañu bëgg mu am jeexit ci consommateur yi.
Respect prix faral di jur coow lu bari, loole tax ñi xamle ni dinañ taxaw temm ngir képp ku sàmmawul ak yile ndogal yoon mën a dal sa kaw.
Fi mu nekk nii lay jeex na, ndax lu jóge ko 575 dem ba 650 fii ci Ndakaaru, parce que boo demee ci région yi, ñoom itam danañ def seen Conseil national de la consommation, teg ci seen régional yi, danañ def seen conseil national régional, teg ci seen frais de transport. Donc fi mu nekk nii lay jeex na ci détaillant bi nga xam ne daf doon wax ne gisu ci boppam, parce que 575 nga dem ci 650, ça veut dire que sa préoccupation boobu nga doon wax ci ay mbuus ay yeneen, loolu jël nañ ko en compte.
Daanaka ñoom ñi ngànk mbir mi ñëpp a teewoon ci bile ndaje, xanaa rek di xaarandi ba xam ndax ñëpp dinañ sàmmoo ak njëg yu bees yile.
Waxtaane wàllu diini ak pèlerinage marial bu Popenguine war a am 27, 28 ak 29 ci weeru mai gi ñu nekk. Kilifa yi nga xamante ne ji ñoo koy organiser, naka noonu it njiital service ak Comité national d'organisation pèlerinage bi, ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Moo sababoon kon CRD bi ñu organiser woon ci CRD spécial ca diwaanu Kees, ca gouvernance ba fa lañ ko doon defee. Am na ay matuwaay yuñ fa fas yéen yuñ fa jëlee kon ngir gunge boobile xew-xew. Reportage Cheikh Anta Diop, Sey Latir.
Bu ñu amaloon fii ci gouvernance bu Thiès, jagleeloon ko gouverneur yeeg préfet yi ak chef de service yi, doon dikk nag ci ñu ñuy waajale pèlerinage marial bi ñu fas yéene amal ci Popenguine. Adjointe administrative gouverneur bu Thiès ne nag daanaka li ñu fa wax de dal na xel, mel na ni lépp yemb na ngir ñu amal pèlerinage bu mucc ayib.
Organiser lépp lu jëm ci pèlerinage marial bu Popenguine, mu war a am du 27 au 29 mai bii di ñëw. Déjà qu'au niveau régional am nañ 30 ambulances yoo xamante ne teg nañ leen, dinañ mën a ñenn ñi dinañ mën a accompagner marcheurs yi. Sécurité bi aussi dinañ leen mën a accompagner ba nga xam ne bu ñu yegsee dinañ yegsi ci conditions yi nga xam ne moom moo gën. Électricité bi, zone bi dinañ fexe ba mettre ko hors délestage. Même ñi nga xam ne dañ leen doon couper ndax doonuñu woon fay sax, dinañ fexe 10 jours avant, 10 jours après, coupure yooyu noonu du am.
Gouverneur bi sax moom mi ngi sàkku nag ci waa Popenguine yi nga xamante ñoo fas yéene dalal gan yi, ñu yaatal xol yi, yaatal kër yi, ndax gan ñi mën a am fu ñu dal.
Waa Popenguine ci boppam lay commencer, ñoom ñoo war a dalal gan yi, ñu yaatal leen, yaatal seen xol, xam ne 3 fan wala 4 bëriwul.
Abbé Sébastien Mamadou Diouf jiite comité d'organisation pèlerinage marial bu Popenguine rafetlu lool li ñu fi wax, te it mi ngi dikk ci thème bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene waxtaane ren ji.
Comment m'est-il donné que la mère de mon Seigneur vienne jusqu'à moi? Naka laa amee barke boobu ba ndeyu borom bi ñëw ba ci man?
Village marcheurs yi daanaka nee na dañ koy jëlee bërëb bu mu nekkoon yóbbu ko feneen, te it ñi nga xamante ne dañ daan jaay sàngara dende woon ak sanctuaire bi dañ ko fay tere te dañ leen di yóbbu fu sore sori.
Waxtaanee wàllu njàng meeg njàngale mi, lycée bu Mbao Pikine, ñi nga xam ne ñoo fa doon liggéey ba retraité lañ doon sargal ak màggal. Ñu bari ci jàngalekat yi ñu delloo leen njukkal bu baax a baax ci seen taxawaay ci njàng meeg njàngale mi foofule. Am na nag ay dogal yoo xamante ne ji kon ñii xalaat lu ni mel yëkkati nañ ko fa, di sàkku ci ministère bi yor wàllu njàng mi ñu fexe kon ba ñi jàngale bay dem retraite ñu leen di sargal ak di leen njukkeel, ndax loolee dana tax ñu gën a sawar ci njàngale mi. Maxasu Ba la ñuy teewlu ay kàddoom, ñu déglu ko ak Abdoulaye Patéane.
Jàngalekat yi dañ leen di war a fêter, sargal leen. Moo tax lycée de Mbao par 2 années dañuy sargal retraités yi ak ñoo xamante ne ni dañoo am yeneen promotion. Donc par 2 at lay am. Ren nag dañoo sargal sept retraités, sept mutés ak ñu rendre hommage ñaar ñoo xamante ne ni dañoo génn àdduna. Ministère bi waroon na ko mën a def, mais est-ce que ñoom xalaatuñu nekk problème de budget la? Parce que daanaka daal liy dem retraite ci ministère yi day xaw a takku. Donc xam naa ne problème de budget, mais mun na am ñu ngi koy xalaat, parce que ñoom dañuy fete ñi nekk ci ministère yi. Donc mun naa mu law dem ci lycée yi ak ci CM yi quoi ay jëmi jamono. Ñun daal ki ñu soxla daal mooy koo xamante ni daal day bàyyi xel ci askan wi, waaw, muy retraité, muy jàngalekat, muy médecin, muy avocat bi, muy magistrat bi, koo xamante daal day bàyyi xel daal ci askan wi daal.
Sénégal, des sillons pour servir, loolee mooy livre bi nga xam ne Samba Ndiaye moo ko bind. Tey jii la ko siwal, moom njiital Mouvement démocratique pour le développement intégral du Sénégal. Ci boobu les livres ñëw na ci ak ponk yu bari yoo xam ne waxtaane na ko ca, bokk na ci wàllu mbay mi, wàllu tàggat yaram, naka noonu it mbiru politique ak yi mu làmboo. Moom Samba it am na daal lu muy xelal ak lu mu bëgg kon ci askan wi, jëmee ci ñu seet nu ñuy soppee melokaan, soppit li nga xam ne moo di yenn jikko yi ñu jikkowoo te baaxul. Ci gis-gisam mooy li mën a tax suñu société doon lu dëgër, amit ay kenn yu wow koŋ yu ko tëyee. Mame Biram Diouf la ñu ci àndal ci leeral, mu ànd ci ak Cheikh Mbacke Seck.
Pour servir doon titre livre gi nga xam ne ni Samba Ndiaye moom la bind. Bokk na ci nag nit ki la nga xam ne ni noonu la war a doxalee ci biir société bi, mu xoolaat ko bu baax ngir loolee doon lu am njëriñ, waaye it sukkandiku ca doxalin yi nga xam ni war nañu ko amal ngir kom bi ñu gën kaa doxal.
Votre livre.
Livre bi day wax ci dundu social benn citoyen sénégalais ak ci tamit yeneen i thème lu ci mel ni wàllu inondation ak wàllu xarala yu bees yi. Bu may wax nag waxu latérite, jamono yooyu ingénieur civil bi moo doon wax. Def naa ko sax ci réseaux sociaux yi, waaye amul benn débat boo xam ne nit ñi daal def nañ ko ci lu mel noonu. Waaye kontaan naa ci au moins parce que ingénieurs yi ku si nekk wax nga ci sa xalaat.
Moom mi nga xam ne nag bëgg na ñuy bàyyi xel bu baax li réew mi am lépp ngir kon ñu mënal suñu bopp ci fànn yépp.
Cette contribution est née de Jakaarlo, l'émission Jakaarlo.
Contribution bu ni mel nag, bi mu koy xalaat boobu maa ngi seetaan émission bi ñuy wax Jàkkaarloo. Boobu moo nekkoon DG wu Dakar Nav. Ma dégg ñuy wax waxu bateau chinois, mu ne pourquoi pas ñu defar ay bateau sénégalais Comme que am nañu brevet d'invention bi, ma bind nag contribution bi diggante minuit ak 4 heures du matin, ma posté ko. 2 weer après dañ ma woon na ma sa projet bi moom la ñu sélectionné pour def ko ci benn livre. Donc loolu résultat wu engagement la. Nekkul ak ay dóor wala ay menaces wala ak ay kaso la ñu mën a changer comportement citoyen bi, waaye loolu mën nañ ko def, rawatina ci wàllu formation civique bi.
De ce pays.
Lii di service militaire, ñu doxal ko, yaatal ko ngir ñëpp xam kon doxalin nga xam ne ni moom la ñuy xaar ci ñoom. Loolee bokk na ca la ñu nas ci chapitre gu njëkk ga nga xam ne ni moo nekk ci recueil bi. Samba Ndiaye di kon wax ay mbir yoo xam it des naa am yemale ci dundin, rawatina dëkkuwaay yi ci kaw gi, ñu xoolaat ko.
Mame Biram Diouf, jaajëf. Mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h, ànd leen ak soxna Dieynaba Seydou Ba ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.